Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar leen, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Daa mel ni xam naa ne xaw nañoo gëj a indi affaire yi parce que àll bi moom léeg-léeg moo ngoog ak jot gi ñàkk koo mate, waaye lu mën a xew rek. Tey dañuy tàmbalee ci benn laaj boo xam ne xam naa ne yàggoon naa ko jot, xaw ma sax ndax mos naa ci waxam déet. Mooy lu ñu tuddee ayatul xifz, maanaam aay yoo xam ne nit ki su ko jëfandikoo day tax mu gaaw di mokkal, maanaam mokkal yomb ko. Lii boo demee ci ñenn ñi nga xam ne dañuy jàngale wàllu asraar, ku mel ni Asinqiiti, dafa mel di ngeen ko fekk ci ay waxam wala yeneen boroom xam-xam yu bari, ñu ne lu mel nii daal soo koy bind di ko naan, moo xam mag la wala gone, kum ci mën a doon, Yàlla mën naa dogal xelam neex, muy gaaw a mokkal te dootu gaaw a fàtte bu ànd ak dogal Yàlla. Kon loolu dinañ ci ñëw balaa ñuy ñëw ci étoile yi. Loolu nag boo xoolee ay bariwut lenn ci Alxuraan ak li muy àndal. Bu ko defee mu ngi tàmbalee ci wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz fallahu xayru xaafidan fallahu xayru xaafidan wa huwa arrahmanu rahim lahu muaqibaatu min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazuunahu min amrillahi fa in tawalaw fa qul xasbiya Allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arsil azimi wa qul xasbiya allahu wa ni'mal wakiilu wa xifdan min kulli shaytaanin maarid wa xafiznaaha min kulli shaytaanin rajim wa xifdan dalika taqdirul azizil alim. Li daal nee nañ ku ko bind di ko jëfandikoo ci wàllum xel, ni ma ko waxee, di nga gaaw mokkal te dootoo gaaw fàtte. Mel na ni nag ay boroom xam-xam yu mag a mag yu xëy na àdduna yépp nangu seen xam-xam ñoo ko bind. Xëy na mën naa koo baamu saa yoo ko waxee ak dongo rek, wala sax ku jekku tuuti rek bu dégloo dina ko mën a bind par benn baat ba mu jeex, parce que bëriwut. Wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz fallahu xayran xaafida wala xayrun xaafiz wa huwa arrahmanu rahim lahu muaqibat min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah fa in tawalaw faqul xasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu subhanallah wa huwa Rabbul arshil azim wa qul xasbi Allah wa ni'mal wakilu wa xifzan min kulli shaytanin marid wa xafiznaha min kulli shaytanin rajim wa xifzan dalika taqdirul azizil alim. Li daal kon moo ngi noonu, xam naa ku ci jàpp yaa sa njaboot ak bu ko defee du ñàkk Yàlla mën la dimbali ba njaboot gi di gaaw a mokkal ci kàttan Yàlla, dootu gaaw a fàtte. Xam naa loolu xaw ma nu nga ko ci waxee, asraaru sirru rabbaniya, xaw ma, yaakaar naa noonu la ko laaj. Loolu moom ñemewuma ci sax sori ci wàllu internet ak yu dama noonu sama 15 xel comme noonu ñu koy waxee, xalaatu ko. Waaye daal loolu moo ngi nii luy dellu ci wàllu kiis. Boo ko jëfandikoo, xam naa di nga xalaat ñaata yoon lañ koy bind, mais soo ko defee benn yoon baax na, soo ko bindee ñetti yoon baax na, soo ko bindee juróom-ñaari yoon ba tey tamit baax na. Kon ñu yem foofu, bu Yàlla dogalee ci kanam ñu ñëw ci yeneen étoiles yi, ci étoiles yeeg yi ci aju, wala boog